Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, yéen waa Dak Médina. Balaa maa sore, ñu rafetlu seen liggéey vraiment ci adduna bi yëpp. Ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu lay laaj tur bi naka la rek.
Maam As Diop.
Waaw, Maam As Diop, ñu gis benn jeune di doomu Médina, di doomu Gueule Tapée, di yëngu ci café gi nii. Lan ngeen amoon rek loo leen koy encouragé?
Waa, sant Yàlla d'abord. Saer moom jàmbaar la, li nga waxee noonu la demee. Ndaw la, gëm boppam, créer genre entreprise bu boppam. Xam nga état bi ci ñii la war a gën a mën a sonn. Ndaw ñoo xam ne ñi ngi créer dara seen propre moyen, ñooñu bu ñu leen dooleelee, jàppale leen, Sénégal mën na avancer. Moom nag jàmbaar la, ndaw la, gis nga xeebul li muy def, gàddu ay cafetière am, def si meew, def si jinjeer, ñëw fii di ko jaay 400 francs. Amu si benn complexe, amu si benn kersa, parce que liggéey yëpp a baax. Bu ndaw ñëpp xamoon loolu, vraiment li muy def daal ñu ngi koy encouragé, ñu ngi koy rafetlu, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ibrahima Ndiaye.
Waaw, Ibrahima Ndiaye, ñu gis benn jeune yor ay cafetière am, di jaay café, di jaay jinjeer, di jaay meew, di daan dooleem. Yow tey lan nga amoon rek ci loo koy ñaax?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di kontaan lool ci laaj gi ngeen ñu laaj ni, ndax Saer moom day suñu xarit, nekk suñu rakk tamit. Wax fa dëgg Yàlla, lii moom encouragé, dañ ko ciy encouragé bu baax a baax a baax. Tey wax ni lu ñu doon wax bu njëkk ba, loolu moom c'est révolu. Ay boy town du ñu liggéey yeneen liggéey yi, ñemuñu yeneen liggéey yooyu moom, lii moom day wane ni loolu amul. Te Saer moom, wax fa dëgg Yàlla, lii la mujjee def rek, mais ñëpp xam nañ ni yu yow yi def na ko, waaye lépp rek ngir bëgg a dimbali maire am, ndax boo ko waxee chaque jour dimbali sama maire, bañ na ko ba lu mu mës a génnee lu mu koy tuddee Neni Shop, mooy yaayam lay tuddee ay boutique am, yaayam a tax muy sonn. Rawatina nag doon góor goo xam ne tey boo ko gisee ni mu toll, car macha Allah, bu ko neexoon tey muy def comme ni ñëpp di def, waaye daan doole moo ko gënal. Lii moom dañ koy encouragé rek, dañ ko ciy encouragé bu baax a baax, te xam ni wax fa dëgg Yàlla mbir mi moom fii la war a nekk, mooy ñaq dundee ko. Waaw, ñaq dundee.
Bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay nañ la ku baax.
Waaw, tur bi naka la?
Matar.
Waaw Matar, tey ñu ñëw fekk leen géej fii, ànd ak suñu xarit di Saer Ndoye, di jaay kafem, di jaay jinjeeram. Lan nga amoon tey loo koy conseillé?
Waaw, en tant que rakk moom. Waaw, boo dañuy nuyu ñuy seetaan ñëpp. Waaw, en tant que rakk di wax ni góor moom amul métier. Su fekkente ne maanaam li ñu ni ñu koy waxee, xaw ma y a pas de sot métier la ñu xaw ma dama jàngul. Waaw, parce que pour man nit ki dundee sa ñaq moo maanaam moo ëpp njariñ lépp. Te lii nii nga gis ni kii la, maanaam comme idée bi nga xam ne nit noonu la amee moyen boo xamante ne nii def benn immeuble wala def benn société am di liggéey la. Pour man gëm-gëm la, na jeunes yëpp di xool ci loolu. Bu ñu rëy, nañu xam ne maanaam lii ñun lii la ñu am, dem jaayante ko, am ci suñu wërsëg, dem faj suñu soxla. Comprendre nga? Bu weesoo loolu, dafa yàgg gëm boppam moom. Moom noonu lay dundee. Suma rakk la, su may wax si moom nag, xam naa peut-être yéen xamu leen ma, mais suma rakk la, suma yaay ak yaayam ay mag a rakk lañ. Yaa ngi may dégg bu baax, ñoo bokk ndey ak baay, yaayam ak sama yaay. Kon man war naa wax si moom. Maa ko yor ba mu toll ni mu toll nii. Comprendre bu baax, su may wax si moom xam naa li may wax. Nit bu gëm boppam la, nit bu yàgg di ñafe la. Fu nekk dem na fa, mooy ni nga ko waxee, dem na Europe, dugg na fu ne di ko taqale ba léegi du bàyyi, du tàllal loxoom. Te noonu la jeunes yëpp war di def. Bu ñu ko defee rek dañ mën a am lu ñu jàppalee parents yi. Xam nga tamit nguur gi dëgg la, dëkk bi métti na, buñ toogee bëgg leen xaar, mais tamit dañuy commencé. Bu ko defee ñoom ñu mën ñu fekk si benn affaire, ñu xam ne ñun ñu ngi ci lii, ñu mën ñu jàppale quoi. Saa bu ma ko gisee daf may yokkaat sax, man mii grand frère am, damay gën a xam ne war naa gën a takkaat sama laxasaay. Barke Serigne Fallou.
Waaw, loolu mooy li nga wax rek. Xam nga yombul dem Europe, fu ne nga dem fa ngir uti, Yàlla dogal amuloo, nga am courage wàññeekuwaat sa dëkk. Loolu rek déjà dañ ko war a saluer, acte bu am solo. Am ñoo xam ñu ngi Europe toog, nangootuñu dellu si, amatuñ fa dara, mais nañ ñëwaat seen dëkk, Yàlla moo ngi fépp. Moom mu am loolu, dem Europe doxul, mu dellusiwaat, créer entreprise boppam. Loolu ñu képp kuy ndaw nekk bitim réew mu xaw jëgër ci yow, amal courage wàññeeku te xam ne Sénégal lépp mën na fee dox bu fekkee jàppale nañu jàppale bi ci war. Te gis nga guddi yi ni état bi taxawee pour dimbali ndaw ñi.
Man Pape Seck laa tudd. Non, Saer xam naa ko bu baax. Ñoo man photographe la, man mi ngi gis. Waa te ci ñun la bokkoon di photo. Ba Yàlla dimbali ko mu dem bitim réew ba ñëw. Mënoon naa ñëw nag tëdd di nelaw ak def ay mbiram ak yooyu. Waaye dafa jël ay café mag ki ay meew mag yëpp di jaay, ah, pour rien que bañ a tëdd rek. Nooyal baaxul ci góor. Di góorgóorlu ba Yàlla dimbali ko ba mujj gi dafa takk jabar sax fan yi. Nga xam ne kon liggéey moom loo ci def rek da ngay ñaan Yàlla mu barkeel ko. Barke rek moo am solo, mais sa yaafus baaxul.
Yaafus baaxul. Wala nga toog di nelaw ak noyal ki yooyu nag ba midi jot nga naan papa yaay doom may ma jënd kafe wala papa, loolu c'est très dangereux. Tukki ñëw am baax na, tukki ñëw boo amulee it nga góorgóorlu comme ni Saer di def, c'est très important. Man daal je suis très très fier de lui daal.
Sama copain bi dama ko koy wax barki Demba Ndiaye rek, ma ne ko gis nga Saer mi ngay gis nii, ma ne ko tukki na dem presque dem Asie, dafa plus de 3 ans 4 ans ñëwaat, sunu borom dogal li muy dogal. Fi mu ne lii moom kese boo ko mën, lii da lay wan ni kii moom complexe dañ na ci moom, defaru dëgg-dëgg mi ngi ci moom. Xam nga lii moom wax fa dëgg Yàlla, man dama jàpp ni état bi ci boppam genre booy yi la ñu war a ñëw xool ci lii ñu nekk. Kii dafa jar a encouragé, dafa jar a jàppale, dafa jar a taxawu. Te man daf ma wër wër Yàlla ni genre boo xam ne la tey ku ko puusoon benn puus bu ndaw rek, ëllëg si biir day puusaat ñeneen. Ndax bu dul liggéey bi moom jikko ju baax la am, te dafa baax te dafa rafet xol.
Kontaan ci moom rek, ndax la ngay wëri dëkku jàmbur ba di ko fa def, boo toogee sa réew mu mën la jariñ. Macha Allah, moom mu ngi jaay lu baax, lu neex, lu ñëpp mën a lekk naan te duñ ci am lenn lu leen gaañ. Kon moom moo publicité boppam daal. Nit moom booy jaay lu baax ñëpp ciy jënd.
Asalaamaaleykum xale yi, maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Saer maa ko jur, ko juree ba léegi daf ma déggal, musu am benn problème, bugul ay bugul xuloo, bugul dara, di daw rek di ma jàppale, di daw lu mu am lu nekk na dugg na si fu nekk jaar na fa. Saer dem na gardiennage di ko liggéey, di fanaan ba bët set. Saer dem na si kalu bato yi di raxas suufu biir bato yi, ndax man lu mu am dafay daw yaay am, yaay am. Man tamit mu nangul ma, déggal ma. Lu ma am tamit damay jàppale sama doom, ndax sama doom moo tax may yëngu, du dëgg, ma jàppale ko. Say fu nekk jaar na fa. Say tukki na ñaari yoon, waaye xëy na Yàlla moo tuddugul wërsëgam, waaye bañu dara. Lenn rek la may sigil, dugg lu mu munul, du wax lu mu munul, soxlawu alal jàmm, ku doylu la, ku maanu la. Mu may jàppale kaw ak suuf. Lu ma bëgg xanaa mu yoru ko, su ko yoree daf ma koy jox. Moo tax du ma ko teg benn coono, ndax bu déggee man jàmbat naa dara te amul mu jox ma ko, da koy metti. Ku jàmbaar la, ku bëgg dimbali waajuram la. Lu ma am maa ngi koy jàppale Saer ak ay rakkam. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, ndax ku ma déggal la, ku jàmbaar la. Yàlla nag moo tuddugul am amam, waaye bañkat la, bañkat la.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, mbokku Dak Médina, maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee. Tey nag ñu ngi fii ci Soumbédioune, ànd ak koo xam ni jeune entrepreneur buy daan dooleem, ñu koy wax Saer Ndoye. Saer Ndoye, nuyu naa la.
Fay naa la, Mbacke.
Saer Ndoye, fan nga dëkkee fii?
Maa ngi dëkk Gueule Tapée, rue 59 angle 64.
Waaw Saer, maa lay laaj ba xam yow jàng nga école.
Waaw, jàng naa école, maa ngi jàngee à l'école Codou Ndoye. Après maa ngi dem et Soumbédioune, jógee Soumbédioune dem de la Fosse industrie série T. Waaw, foofu laa jàng ba bac électricité, après ma arrêté, oui.
Yow Saer, bi nga arrêté sa jàng, lan nga def?
Après dama arrêté sama jàng, dama doon liggéey chantier sama papa si électricien, moo sama benn grand rakam bu tudd Pape Abdou. Foofu laa liggéey électricien. Bu ñu amee chantier ma demaale jàpp si di duggee électricien bi, di liggéey électricien benn moment. Après ma jékki-jékki rek, waaw, dugg si photo bi quoi.
Mais Saer, lu tax nga bàyyi électricité bi? Xanaa daawoo ci gis sa bopp?
Non, électricien bi daan nañ ci jàng, daan nañ ci liggéey, dama leen ba am si xam-xam, mais après rek da ngay xool boo nekkee soutien de famille, lu bëri nga war ko mën a def, mënoo ko def, sa xel da lay yóbbu si leneen quoi. Si leen jógee ne xaaral ñu dem essayer photo bi, xool ndax dinañ si am dara. Si leen duggee si photo bi.
Waaw, si nga duggee ci photo bi, métier photo kan moo la ko jàngal ak ban année nga ci dugg?
Métier photo, sama benn grand la moo taxoon mu dugg si quoi, benn grand moo loon caméra quoi.
Grand bi nu mu tudd?
Ousseynou moo loon caméra. Ma ñëw benn jour rek ne ko dama bëgg a caméra, mu jàngal. Après mu jël ma, ma commencé di filmer, di filmer ba benn jour may fréquenté si benn waay joo xam ne dafa yoroon studio. Benn jour mu am problème ku ko filmer nag, mu amee problème ku ko filmer.
Kooku nga fréquenté studio am, est-ce que man nun mun nga ñu wax naka la tudd ak fan la studio bi nekkoon?
Studio mi nekkoon Gueule Tapée, mu ngi tuddoon Cheikh Diallo. Ne lu bëgg mu ñu liggéey maax moom, ma ne ko waaw, mën na nekk, mën naa ñëw liggéey. Si la ma jàngalee photo, man sama benn xarit bu tudd Samb, waaw.
Kon yow, ni ma la gisee, da nga mun caméra, mun photo. Est-ce que photo yeeg caméra bi, yow yaa ngi si doon gis sa bopp bu baax?
Waaw, photo caméra moom maa ngi si doon gis sama bopp bu baax a baax a baax. Naa si liggéey di sama xaalis bu bëri, macha Allah quoi.
Waaw, daan naa si gis sama bopp bu baax a baax a baax, waaw.
Waaw, yaa ngi si doon gis sa bopp, mais lu tax nga bàyyi métier boobu, te métier boobu dafa riche, nekk métier noble?
Waaw, boo gisee ma arrêté ko, parce que li ma doon am, man maa si loon suturu sama bopp quoi. Maa si fay sama néeg, maa ngi si solu, maa ngi si faj sama soxla, maa ngi si dimbali sama papa, maa ngi sama yaay. Mais dama doon benn instant ma ne lii doyul quoi, lii doyul. Loolu moo ma xiir, ma xëy suba ne rayante ba jël avion bi tukki quoi, waaw.
Waaw, nga jël avion bi tukki, est-ce que mun nañ xam ne yan dëkk nga dem?
Waaw, dem naa pays asiatique yi yu bëri, dem naa si comme ay Chine, Indonésie, Thaïlande, Hong Kong, yooyu dëkk yooyu yëpp dem nañ fa, wër fa. Waaw, loolu yëpp dem nañ fa, dugg nañ fa, macha Allah, yàgg nañ fa trop, waaw.
Nañ xam yan xeetu projet nga doon def Sénégal bi nga jógee Europe?
Waaw, ba ma jógee foofu, ñëw naa teg magasin, wut magasin di indi bagage yi ma indi, ay yëre, yëre góor, yëre jigéen, dàll, dàllu góor, dàllu jigéen. It benn magasin boo xam ne moom laa doon chargé bagage yi di indi, di job. Commencé wut ay nit yoo xam ne may jaayal de gauche ak droite. Parfois am ñoo xam ne ñu ñëw tamit ne ma: "Grand, dama bëgg a liggéey, mais aw ma ko ma jàppale." Ma jël bagage jox leen, ne leen dama leen jaay, boo leen jaayee ngeen jël li ngeen moom, man ma jël li ma moom. Yee loolu leen fi tegoon nañ fi ay affaire business yu taxaw quoi. Mais xam nga rek Sénégal moom dafa metti quoi, dafa metti moom, da ngay dem, gars yi di la faxatal.
Waaw, léegi projet yooyu nga lim yëpp, car macha Allah, rafet na trop, sa parcours doy na war, mais projet yooyu naka nga mujjee ak ñoom?
Waaw, projet yi mujjul sotti, mujjul sotti, mujjul sotti, parce que boo xoolee da ngay investir. Sénégal li ci gën a métti mooy da ngay investir, yow da ngay dem, xaaroo nguur, xaaroo dara quoi. Da ngay dem sa investir, yow sa ay jël sa moyen bopp investir, mais après nguur du la jàppale. Booy xool sa nguur moo lay gën a fàqatal quoi, mooy nekk si ginnaaw, moo lay gën a daaneel. Maanaam ñoom joxuñu liggéey quoi, ñun ñooy débrouiller wut liggéey, parce que jeune boo xam ne nekk na fii, liggéey na, liggéey naa électricien, gardien, def naa gardiennage, liggéey naa ambulant, comprendre, di reyante photo, daf le tout ba reyante ba meer dajale xaalisam lu mu am yëpp, mu génnee ma, ma tukki ñëw pour investir sama dëkk, ñëw investir yoo xam ne da ngay investir boo xam ne nguur gi moom du la accompagner. Da ngay xool da lay teg ay parfois nga ñëw liggéey comme moment couvre-feu bi, investir nañ ay poulailler boo xam ne ñu ibbi poulailler bu mag def si ay ginaar, mais da ngay xool si couvre-feu bi dañ si daanu, presque millions yi si duggoon yëpp dafa doon glace, parce que dafa nga sa ginaar pare amoo koo ko jaay, parce que nit ñi yoruñu xaalis, comprendre. Hôtel yi ñu doon liggéeyee, restaurant yi ñu doon livré ginaar jëndatuñu parce que tëj neen. Kon man maanaam Sénégal da ngay reyante pour investir, mais sa investir du dem, parce que ñi la war a jàppale, yaakaar naa ñoom ñoo lay gën a sonal quoi. Foog ñuy xool loolu, parce que jeunes yi bëgg nañ quoi, bëgg nañ ko trop trop trop, mais amuñu ku leen jàppale quoi.
Ñu déggee ko noonu rek, Saer Ndoye vraiment wax na parcours am, wax na fi mu jaar yëpp ba ci ginaar yi la mujjee. Te ginaar yi li ko daaneel muy Covid 19 bi, day yar ay ginaaram def ci ay millions, doo am kum ko jaay. Léegi ginaar yooyu naka la doon mujjee, Saer?
Après ginaar looy mujjee, da nga koy denc ci frigo mu dem ba glacé, parfois courant yi coupé mu yàqu, da nga koy mujjee jël sànni ko parce que doo ko mënti jaay. Wala parfois nga jël nit ñëw ne la ginaar yi dëgër, nga ne ko, mu ne la lebal ma ko, nga ne xaaral ma lebal ko, boo ko lebal après da ngay topp sa xaalis di daw di daw ba sonn, doo jot dara. Waaw, moo ne après ñu demandé ba si biir sa xalaataat, toogaat, ubbiwaat beneen boo xam ne fast food la. Ñu war nañ ko mën a teg quoi. Si lañ ñëwee ubbi benn fast food, di fa jaay hamburger, di fa jaay sandwich, fataaya, shawarma, teg ko. Mais après bu ñu demaatee ba si biir, Covid bi dafa ñëwaat dalaat suñu kaw. Maanaam ñu ci quoi, ñu ci daw guddi ak bëccëg, ñu ñuy rent guddi ak bëccëg, liggéey rek lañ xam.
Kon yow, man comme ni ma la déggee, vraiment da nga ambitionné, parce que façon li métier bu ne def nga ko ba yaa ngi jaay ay shawarma, jugoo ngi ci ginaar yi, te Sénégal ñi la war a jàppale duñ la jàppale. Léegi loolu lan nga leen wax?
Ah, mooy ñu jàppale ñu quoi. Sénégal nañ ñu jàppale quoi, ñu nekk suñu ginnaaw mooy nguur gi quoi, ñoo xam ne mën nañ jàppale jeunes yi, ñu jàppale ñu, parce que jeunes yi am nañ xam-xam quoi, bëgg nañ ko, mais amuñu moyen boo xam ne dina leen si mën a jàppale ba ñu mën a dem. Parce que koo gis am na projet. Man avant mooy tukki dama doon yor ay millions, dama doon yor millions, mais du ma xam la laa siy def. Mais ba ma tukkee si laa xam ne boo yoree 500 000 sa dëkk sax war nga mën a investir, comprendre. Si laa gëmee loolu, moo tax su ma ñëwee Sénégal damay bëgg a investir. Moo tax tey dama toog rek xalaat ko ne man est-ce que tey yi may defal nii, parce que tey foofu laa ko doon naanee, foofu laa ko doon naanee, parce que chinois yi lu ëpp lu ñuy naan ay tee la quoi. Foofu laa doon xoolee tey, moo ñëwee ma ne man tey est-ce que mënu ma ko defar di ko jaay Sénégal, parce que tey boo xam ne day faj, day dindi graisse biir, day wàññi biir, problème faiblesse sexuelle da koy faj. Yooyu yëpp ma xalaat ko, ma ne lii war nañ ko mën a investir def ko Sénégal, ci wër di ko jaay benn 100 francs, 100 francs, ñi di ko naan di si sant seen bopp, ñi di ko naan di wér. Kon suñu xam-xam muñ fi, te bu ñu toogee fi ay jamono amuñu woon xam-xam boobu, mais tukki boobu moo ñu may xam-xam boobu bu ñu ñëw pour investir. Mais kon bu ñu ñëwee pour investir, nañu nguur jàppale quoi. Bu ñu nguur jàppale, amaana léegi ñu dem quoi, léegi Sénégal naat quoi. Parce que dëkk yee ngay gis yooyu yëpp ñuy dem, yooyu yëpp bu ñu fa demee lan la ñuy jaay?
Ay dàll la ñuy yor wala ay porte-à-clé wala ay kii wër di jaay. Kon bu ñu ñëwee Sénégal war nañ ko mën a def fii. Kon mais nguur moo ñu war a jàppale, parce que la ñooñu nekk foofu noonu seen état moo leen jàppale. Mais pour état ñëwee teg la si yoon wala sa projet bu pare financé la, yaakaar naa ne mën neen dem quoi.
Waaw, comme ni ma déggee waxtaanu Saer Ndoye bi rek, nee na da doon toog Sénégal di yor ay millions, ay 500 000, du am projet. Mais bi ko Yàlla defee mu génn dem bitim réew, vraiment bi mu ñëwaatee dafa xam lan mooy projet. Wax na fi mu jaay jaar yëpp ba ci shawarma, jaay ginaar yi ba léegi. Yow, tey bi kañ nga ci dugg ak café gi?
Waaw, tey bi mu ci duggee nag, amaana def na léegi ay 3 mois, 4 mois, 5 mois. Waaw, dama toogoon noonu sama fast food ba si yàgg, ma ne mun naa war naa mën def was boo xam ne moom laa, comme ni ma la waxee yow sànq rek, yoo xam ne maa ngi ko jëlee woon si dëkku asiatique bi quoi. Ma ne lii war naa ko mën a defar di ko jaay quoi. Si laa toogee xalaat daf ko, commencé ko jaay sama koñ, gars yi di ko bëgg. Ma commencé nag di génn di wër di ko jaay, gars yi bëgg ko bu baax lool, macha Allah.
Waaye yow li ngay def yombul, parce que man ñi may gis ñuy jaay ay was, ay tey yëpp dañu am place. Mais yow, un jeune bu day ni yow, da ngay wër te wër yombul. Boo jëloon tey benn Sénégalais dina am complexe def ko, yow ñu gis amoo complexe pour def ko. Lan ngay ñaax xale yi ne fii ci réew mi rek bañ a liggéey?
Non, buy am complexe quoi, parce que yaakaar naa li dugg sa poche yow yaa koy jox sa bopp quoi. Maanaam lépp liggéey boo xam ne xalaat nga waroon la mën a may xaalis, mu nekk liggéey bu baax quoi, def ko. Bu xaal ma sàmm xam, parce que ma sàmm ak ma dem boobu ngay xalaat noo kii su ma ko rombee mën a gis ne kii day jaay termus wala kii booy taan wala lii ak lii ak lii. Kooku mi ñuy lijjanti soxlam di faj soxlam. Yow boo toogee léegi la ngay fajal sa soxla, mais da ngay jug pour dem pour mën a faj sa soxla. Moo tax man aw ma si complexe quoi, aw ma si complexe, parce que aw ma si complexe, parce que tukki naa. Tukki bi lu ma wax ne mooy boo demee yow loolu ngay liggéey foofu si dëkku tubaab yi, loolu nga fay liggéey de, loolu nga fay liggéey, jaay wër ñu lay dàq ji ngay daw. Mais boo ñëwee sa dëkk, amaana am nga liggéey boo xam mun nga fa liggéey mu jural la dara, yaakaar naa ne war nga ko mën a def quoi, waroo si mën a am complexe quoi. Parce que fii nii problème boo mënti am, bu la nit fajalee tey, fayal la suba, gannaaw suba dalay daw. Kon sa problème yaa ko mën a fajal sa bopp quoi.
Sa problème yaa ko mën a fajal sa bopp. Gis nañ tamit ay jeunes yoo xam ne dañuy nekk Sénégal, bu dee tuur mbalit dañ koy bañ, bu dee waas jën dañ koy bañ. Mais tey bu ñu demee Europe, lu raw loolu la ñuy def. Léegi lan ngay ñaaxaat xale yi?
Non, li ma leen ñaax mooy boo nangul job fi, boo demee foofu doo job quoi. Boo nangul job fi, boo demee foofu boo job, parce que job bu am fii moo am foofu. Tey dëkk tubaab ak Afrique la leen wutale mooy foofu dafa développé quoi. Développement bu mu am mooy ñoom seen nguur da leen teg si yoon quoi. Teg si yoon boobu mu leen teg si yoon boobu moom la wutalee Afrique quoi. Maanaam tey ji jeune bu toog fii nanguwoo liggéey, nanguwoo def dara, boo demee foofu pour nga liggéey du yomb si yow de. Parce que foog nga tàmm liggéey foofu, parce que foofu da ngay toog doo lekk, da ngay toog doo naan, parce que foofu bopp sa bopp la. Amul damay tey dama xiif, xam dama kër Ngor Sarr foofu lay añee, wala xam la kër Samb, wala xam la kër Omar, wala xam la kër Papa Line Fallou. Foofu da ngay jug dem reyante indi looy jëndal sa bopp pour lekk ko. Ñun dañ doon toog foofu ay 2 jours duñu lekk, wallaahi azim. Dañ doon toog 2 jours yoo xam ne ñun booy jeunes yi ñuy soog a ñëw duñu am lu ñu lekk. Billaay wallaay taala, duñu am lu ñu dugal suñu gémmiñ. Mais dañu doon ñafe ñafe ñafe. Mais lu ñu may chance mooy tey jii lu ñu génnoon fii nekk fii di job di reyante ba ñu génnee foofu, loolu moo ñu dimbali. Di toog fii di xiif tamit muy métti suñu, loolu ñu génnee mooy dem. Man fanaan naa foofu un mois si mbedd, fanaan naa un mois si mbedd foofu. Waaw, lan moo ma dimbali? Parce que fanaan naa Sénégal si mbedd moo tax. Moo tax ba ma demee foofu, ba ma dalee, dafa ma benn problème, dafa ma benn problème. Dama xam ne lii jaar naa si Afrique quoi, Afrique dund naa lii. Kon su ma ñëwee dëkk tubaab bi dundaat lii nekkul dara. Moo tax lépp looy def fii rek na nga ko tàmm fii quoi. Waaw, da nga ko tàmm foofu nag, wërsëg bu nganda muñ fa am quoi. Mais tàmmal fii job, boo tàmmee job fee, boo demee fee dina yomb si yow trop, waaw.
Léegi Saer, ñu bàyyi la rek nga tëj, lancer un appel ñi la jàppale ak ñi la pousse ba nga egg si fii. Saer, lan ngay tëjee?
Waaw, maa ngi remercier nag ki may njëkk a remercier, koo xam ne moom dafa sori si man lool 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 lool, mooy sama yaay quoi. Waaw, kooku moom def na lu bëri si man quoi. Gàcce ngaalaama te ba léegi nii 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 moom mooy soutenir ba léegi léegi léegi. Sama bagage yi may defaree nii sax, su gisee si mbedd benn affaire sax, da koy jël jëndal ma ko si xaalisam, ñëw jox ma ko. Kon maa ngi koy remercier bu baax, di ko remercier, di ñaan Yàlla, Yàlla na fekkee lépp quoi, Yàlla na fekkee lépp. Di remercier tamit sama papa moom tamit si conseil yi, si jàppale bi. Di remercier tamit sama beneen papa bu tudd Abdou Seck tamit, moom jàppale na bu baax a baax a baax, ak sama papa boo xam ne sama turandoo bopp muy Sayer. Waaw, ak sama xarit Sambu. Waaw, sama xarit Sambu, sama xarit Baye, sama xarit Papa Lamine, sama mag la kooku tamit, ak ñoom Fallou, ñoom Assane Diène, kooku sama conseil la quoi. Kapi moom mooy teg si yoon parfois. Ñuy remercier ñëpp, di remercier sama gars yëpp, ay ñoom Assane Fofana, ñoom ñëpp. Waaw, comme sama père Amara Diop. Waaw, kooku tamit ku ma jàppale la, koo xam ne tamit ku may conseillé la, koo xam ne ku may teg si yoon la. Ak sama rakk boo xam ne moo nekk sama fast food bi, moo may gérer lépp presque. Ba ñaax ba léegi lu bëri sax du ma ko defati, mooy Mansour. Moom mooy gérer fast food, mooy yeewu, mooy togg, mooy def lépp, mooy jaay. Maa ngi remercier tamit sama benn jigéen boo xam ne tamit ku ma jàppale, muy Marcel Sok, moom tamit ku ma dimbali la, ku ma suturaal la quoi. Ñuy remercier ñëpp, ñu remercier gars yi daal, di wax Jàppatoo bàyyi daal. May tëjee nag benn bi, maa ngi remercier sama soxna quoi, maa ngi remercier sama soxna bu baax, mooy sama lépp quoi. Waaw, maa ngi koy remercier bu baax. Waaw quoi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may njaboot yu barke, njaboot yoo xam dinañ dem ba taxaw ko, njaboot yoo xam dinañ dem ba teel ko këram, waaw, yóbbu ko màkk comme ni nga ko bëggee. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def quoi. Dak Médina moom maa leen ñu bëgg bu baax. Waaw, man Dak Médina moom benn télé boo xam ne la, macha Allah, télé bu mag la quoi. Ñun moom lañ koy waxee parce que ñun Médina lañ am, Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane lañ am quoi. Maanaam ñu ngi jàppale jeunes lu bëri. Tey jii programme bu la réer wala lu am ci dëkk bi, ñoom di nga dugg Dak Médina la, ñu wan la lépp. Ba pare jàppale jeunes yi, di leen feeñal, di leen laaj seen projet, di leen dimbali pour ñëpp mën leen xam Sénégal, ñu mën leen xam Europe, mën leen xam. Kon macha Allah, kon Dak Médina ñu ñaan Yàlla gars yi jàppale leen, gars yi abonné leen si Dak Médina quoi.
Kon mbokk yi rek, ñu déggee ko noonu. Defe naa kii di Saër Ndoye wax na parcours am, wax fi mu jaar yëpp. Mu nekk un jeune entrepreneur boo xam ni def na lu ne, liggéey na lu ne. Dañ leen di bàyyi rek ngeen découvrir seen bopp, ngeen seetaan Dak Médina, parce que fi mu jaar yombul. Un jeune munoon na def comme ay moromam, dem di taxawaalu, di tëdd di nelaw, mais tey dafa ñafe laay fam ba egsi fii. Ñu seetaan ko rek xam lu ci biir. Jërë ngeen jëf, sama gars yi.